Voilà, Mame Khalifa, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Mooy maa ngi lay fay bu baax a baax di delloo ziar.
Ba jàmm nga fanaane?
Alhamdulilah, jàmm la fanaane.
Alhamdulilah. Ginnaaw bu ma la nuyoo, lan moo gën a fës yéele xibaar?
Kon xibaar yi moom dañ koy daal di doore foofee ca Nations Unies nekk ca New York. Mel nag ci 70e de 79e édition bu section bu Assemblée générale bu Nations Unies bi nga xam ni président Bassirou Diomaye Faye daf ko daal di teewee. Mu mel ni ay kàddu sax daal dina ko fay jote yëkkati ci lu soxal wàllum connexion internet, nes def ba xarala yu yees yi ñu mën ko daal di jëfandikoo ca na mu daal di waree. Loolee nag moo ngi ko daal di xamle cap entretien boo xam ne daal na doon na ko séq. Mu mel ni dañ ci daal di teewlu Bassirou Diomaye Faye ci micro équipe reporter bu RTS.
Bassirou Diomaye Faye of Senegal. You're welcome.
Muy panel bu am solo, président de la République Bassirou Diomaye Faye teew ci ngir rek indi xalaatam ci li nga xamante ni mooy objectif développement durable, muy li nga xam ni moom la àdduna bi bëgg jot ci wàllu wune. Ñu ngi ko laaj nag lu jëm rek ci wàllu xarale yi ak naka lañu ci mën a jëfandikoo ngir rek mu jëriñ réew yi, waaye tamit àdduna bi yëpp. Ci loolu wax na ni réew mu mel ni Sénégal moom, bi mu yegsee def na lii nga xamante ni mooy wàññi lii di connexion internet bi, ndax dafa gis rek ni loolu bokk na ci li soxal askan wi. Waaye nag dafa fekk ni am na ay jafe-jafe ci loolu nga xamante ni moom moo di connexion internet ak wàllu xarale yi, ndax am na ay réew yu bëri yu demee ni Sénégal, askan wi ni ñu ko war a jotee des na, ba tax ñu war ci def ay jéego. Mu wax ni nag ci wàll woowu, gannaaw réforme yi ñuy amal, dinañu fexe rek ba mu nekk loo xamante ni droit la, maanaam sañ-sañ boo xamante ni askan wi dañ koy am ngir rek ñu mën ko jëfandikoo, waaye lépp rek jaar ci yoon. Bu weesoo loolu nag, gouvernement yi war nañu gën a xar seen tànk tubéy ci seeni politique yi nga xamante ni ñu ngi koy def, su ko defee objectif du développement durable yooyu ñu jaare ko ci xarale yi ngir mën ko jot. Mu nekkoon kon waxtaan wu am solo boo xamante ni njeexital bi dina jëriñ lool lii di Assemblée générale des Nations Unies, ndax lépp rek ci wàll woowu la jëm.
Ñu wax it leneen ci xibaar, muy point de presse bi nga xam ne gouvernement bi war na ko daal di xamal. Loole nag tey lay daal di am. Mu mel ni ñi nga xam ne ñuy yëngu ci wàllum politique daal di nañ ci yëy yàbbi. Ku ci mel ni nag ancien président groupe parlementaire bu PDS Doudou Wade, moom nag la mu daal di xam ne bokk na ci daanaka wutewul dara ak li nga xam ni moom mooy déclaration de politique générale. Doudou Wade, ñu teewlu ko.
Bi responsable devant l'Assemblée nationale. Dañu suñu charte réew dafa wax ne gouvernement bi responsabilité am ci devant président de la République ak Assemblée nationale, ñi nga xam ne ñoom la réew mi fal pour ñu toogal réew mi. Donc foofu la war a dem pour wax ko. Bu ko waxee, bu ñu ànd ak moom mu am la confiance, bu ñu àndal ak moom censuré ko. Mais kenn waxu ko ne na nga wax ci kanamu journaliste yi, parce que journaliste yi représenté wuñu population yi. Population yi, député yi moo leen représenté. Donc li ñu bëggoon effectivement am nañ ko, bañ a def déclaration politique générale devant l'Assemblée nationale. Et loolu responsabilité bu rëy la buy topp premier ministre bi, ensuite buy topp président de la République. Loolu moom dañuy jàpp ne ci histoire du Sénégal lu ñuy waxtaanee la, kenn du ko fàtte. Maintenant bu ñuy wax aussi li ñu fekk ci réew mi, mais c'est une très bonne chose même bu ñu ko fekkee ne ci assemblée ñu ngi koy defee ci journaliste yi, parce que moo gënu ñu defee ko marché Diaobé comme ni ñu ko waxee woon. Mais ñu jàpp ne bu ñu koy def nañuy jël exactement même trame bi nga xam ne moom la Mamadou Lamine Loum defoon ba pare bind ci téere Le Sénégal en l'an 2000, mais même le trame li nga xam ne moom la gouvernement Sénégal defoon bi ñu fi jógee en 2012, wax ne lii ak lii ak lii ak lii ak lii lañ fi def. Bu boobaa nag ñun sax mën nañ leen bañ a tontu, mais ku mel ni Idrissa Seck mën nañ mënee tontu, parce que tontu na ci tontu yu leer ci bés, te loolu ñu ngi ko denc, wax ne li muy bañ ab li muy joteeg Ablaye Wade yëpp na nangu ne moom Ablaye Wade li mu bàyyil Macky Sall, Abdou Diouf bàyyiloo ko. Ngoonte bon ñun ak lu ñu mënti wax rek loolu la ñu tontu, ngoonte ñoom nañu fexe ba àgg foofu.
Ñu waxit ci lu soxal élection législative yi nga xam ni moom la ñu daal di dëgmal, beneen coalition bu yees daal di juddu, muy Takku Wàllu, boo xam ne nag dañ ko daal di samp ngir dem ci élection 17 ci weeru novembre 2024 bi nga xam ne moom la ñu daal di dëgmal. Pape Diop moom nag la mu daal di xamle lu leen lu dul boole seen ay doole ngir mën a fexe ba cohabitation mën a daal di am foofee ca pencum ndawi réew mi. Pape Diop, ñu teewlu ko.
De la coalition Takku Wallu Sénégal. Cette coalition est composée de plus de 120 partis et mouvements. Mais ce qui rassure aujourd'hui dans cette coalition, c'est presque les retrouvailles des enfants de Abdoulaye Wade.
Ñu wax ci lu soxal élection législative yooyu la ñuy daal di desandi ba tey ak Alioune Tine di njiital African Jom Center. Moom nag moo ngi daal di sàkku ci gouvernement bi ngir ñu mën a daal di jiital waxtaan, waaye it fexe ba am élection yu mucc ayib, yenn jafe-jafe du ci am. Moom it daal dina ci yëy yàbbiwaale ci lu soxal indiwaat li nga xam ni moom mooy bulletin unique ngir gën a mën a leeral li nga xam ni moom mooy processus électoral bi. Alioune Tine, ñu teewlu ko.
Recommandation yi mooy élection yi ñu jëm te amul parrainage, kenn du xam nu muy demee parce que dañuy ragal pëccëxoo. Loolu nag li nga xam ne tam moo koy faj mooy bulletin unique. Bulletin unique bu ñu ko amee dëgg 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 dina tax ñu mun a gérer multiplicité de candidatures yi. Te li ma jaaxal, bulletin unique ñun ñu ngi koy laaj depuis l'an 2000, mais xam naa ne am na ay lobby yoo xam ne ñoom bulletin unique intéressé wu leen. Mais bu fekkee ne am nga ay candidatures yu bëri ak ay bulletins yu bëri comme li fi xewoon ay c'est 2017 ah, day xaalis bu dul jeex la ak kii temps bu bëri. Bulletin unique nag loolu yëpp mën na ko gérer. Te bulletin unique, man li ma jaaxal, Sénégal rek moo dul utiliser bulletin unique ci sous-région bi. Donc il faut que Sénégal def li nga xam ne moom la ñëpp di def parce que dafa am économie. Li mu laaj mooy waxtaan ba déggoo. Nguur gi nag ñoo war a gën a ubbeeku, déglu opposition bi, te it sujet bu nga xamee ne ubbi nañ ko mu bañ a nekk tabu, ñu waxtaane ko. Waaw, nguur gi bu ubbeekoo et puis opposition bi tam ñu wax leen lenn bala ngay dem ci mbedd mi, vraiment nga lépp loo xam ne waxtaan waxtaan da ngay waxtaan ba mënatoo dem, ba nga xam ne sonn nga nga dem. Te loolu amagul, nañ wax dëgg, loolu amagul ah. Donc nañ waxtaan, te yaakaar naa ne bu ñu toogee waxtaan rek.
Ñu wax ci leneen muy collectif bi nga xam nag dañ ko daal di samp ngir mën a xeex usine farine jën yi nga xam ni moom la ñu daal di nemmeeku ci yenn net cay gox. Ba tax na sax ab préavis de grève daal dinañ koy jébbale foofee nga xam moom mooy ca ministère bi yor wàllum napp gi. Loolee nag wund la ko wund du leen lu dul nees def ba li nga xamante ni moom mooy xeet gu bon gi daal di mën a jóge ci yenn net ci gox yi nga xam ni foofee la usine yi fa lañ ko daal di samp. Bu ñu sukkandikoo ci Mamadou Sakh, kenn la ci ñoom, ñu teewlu ko.
Xool Kayar, xool Nduxura, xool Joal, xool Sandiara, ñooñu ñëpp boo leen demee si population yi dinañ leen wax li ñuy wax. Xet gu bon mu ngi leen di rey, pollution mu nga fa, ça veut dire que ndox yi ñu ngay yàq seen ndox yi ñuy turaat. Beneen bi créé na ay conflits entre mool yi seen bopp, parce que man Mamadou Sarr bu ma gisee ne usines yi kat mu ngi indi njombe, mu ngay fexe ba mool yi seen bopp di jël jën bu sew bi, jën bi nga xam ne peut-être que bu ñu ko bàyyi woon mu màgg pour nit ñi mën si jariñoo, ñu koy ramasse lépp lu ñu jël. Kooku bu ma waxee ne usines yu baaxul, daf na maa usines yi baax na. Donc loolu création de conflit la boo xam ne bi usines yi moo ko indi, rawatina suñu mbokki jigéen yi nga xam ne ñu ngay gejj, ñu ngay keccax.
Amatuñu lu ñu keccax parce que usine bi ñu ngi wax ne par exemple ci recommandation yi bu mu jëndati jën bu tooy bi, waru ko jënd, parce que usine bi kayit yi ko régis, bu ñu waxee cahier de charge, loolu tubaab di wax, li ko mandargaal pour mu taxaw mooy warul jënd jën bu tooy. Mu ngi war a yem si déchets yi jóge si marché bi wala jën wi nga xam ne mu ngay waaj a nëb, ñàkkul ñu jël ko yóbbu ko wala yax yeex yooyu di jóge si yeneen usines yi. Moom loolu la war a liggéeyee, mais warul jën jën bu tooy. Si recommandation yi ñu ngi wax ne état bi na farlu ba usines yooyu, sart yi mu leen tëral ñu wéy si bañeeti jënd jën bu tooy bi. Fexe ba pollution boobu xam ne nit ñi ñu ngi koy dund, na délocaliser usines yooyu, jëlee leen fi ñu ne. Beneen bi mooy beneen usine bu mu amate Sénégal na defar ab.
Ñu daal di wax ci leneen, wutali foofu ci diwaanu Rufisque ngir xeex li nga xam ni moom mooy sibiru, waaye yooyu nga xam ne dañ koy daal di nemmeeku ci jamonoy nawet. Service d'hygiène moom nag dafa daal di amal 2 fanu pompe yoo xam ni 151 ci ay quartier daal dinañ ko fay jot a amal. Bu ñu sukkandikoo ci adjudant Daouda Touré, nekk nag li nga xam ni moom mooy commandant sous brigade d'hygiène bu Rufisque, ñu teewlu ko.
Dañ ne Tëngéej dafa nekk ci cuvette, Tëngéej ak canaux yi nga xam ne à ciel ouvert la, donc yooyu day bëri te yooyu mooy yooyu nga xam ne ñoom ñooy joxe jàngoro yi, bu ci mel ni paludisme, bu ci mel ni dengue, bu ci mel ni fièvre jaune. Opération bi ñi ngi ko war a def ci 2 fan. Ci biir Tëngéej yëpp, maanaam ci 151 quartiers yi nga xam ne ñoom ñëpp ñu ngi ci Tëngéej, ci lañ fas yéene def opération yi. Gis nga pare nañu, suñuy agents yi ñi ngi taxaw pour ñu mën a mëtal def opération boo xam ni day nekk opération bu mucc ayib. Donc tey lay tàmbali 23 heures bu jotee, maanaam 11 heures ci guddi ba bët set. Donc quartier Tëngéej yëpp, ni ñu ko waxee ci message ci vidéo bi, ñun ñëpp dinañ wër dëkk yëpp, sillonné quartier yëpp, du ñu bàyyi dara, ruq-ruqaan yëpp.
Rufisque xam ni dafa nekk dëkk boo xamante ni wàllu mbënd bàyyiwu ko ginnaaw, waaye aussi dafa nekk dëkk boo xamante ni dafa bëri ay canal yoo xamante ni dañu ne yambalang. Donc ku gis loolu xam ni day am ay gîtes larvaires. Ku wax gîte larvaire nag, wax fi nga xamante ni fa la yooyu di commencer di propager wu. Mais li ci am solo mooy communication bi nga xamante ni def nañ ko. Ñun aussi mairie bi ñu jàppale leen ci, mooy invité population bi, invité conseil de quartier yi ak chef de quartier yi. Bu ko defee ñoom ñu jàllale communication bi ci population bi. Loolu nag ñoo ngi ciy félicité ñëpp, di ci félicité service d'hygiène, di ci félicité la mairie ak participation bu am solo bi nga xamante ni def na ko, te loolu rek moom moo ko war.
Dañuy bàyyi ko Rufisque wutali foofee ca diwaanu Saint-Louis ak GIE Bokk Xool Jàmbaaru Siin yi nga xam nag ña nga foofee ca Géej Ndar. Da ngay daal di rafetlu bu baax a baax chambre de fabrication de glace bi nga xam ni ñi di waa DER ñoo leen ko daal di financé ci ñu mën a daal di amalub liggéey. Bu ñu sukkandikoo ci Yaram Fall di secrétaire général ba, ñu teewlu ko ci micro Pape Khalilou Ba.
Dafa dogal dañu fi daje woon di inaugurer usine glace bi nga xam ni ak chambre froide bi nga xam ni DER moo ko financé, GIE des femmes transformatrices Boo ko xool Jàmbaaru Siin. Tey jii nag nu daje woon fii pour def inauguration bi. Amaana bi nu commencé ak léegi yàgg na, ñu ngi commencé depuis avril 2024, mais tey la koy Yàlla soog a dogal vraiment délégué DER def tournée dans la zone nord, profité waale ci occasion bi inauguré waale complexe fabrique de glace bi ak chambre froide bi. Financement bi bu nu ko xaymaa mi ngi nekk 142 millions. Nu war ko fay si 5 at, 60 mois, mu am déféré 6 weer. Bu nu Yàlla dimbalee suturaal nu, ñu ngi war a fay décembre 2024 incha Allahu rabbi. Mais ci ndimbalam am naa yaakaar ni bu nu ko saytoo saytu bi ci jaar yoon, nu jubal ko, am ci taxawaay bu mat sëkk, am naa yaakaar ni mën nañ ko fay sax balaa date boobu, te loolu la ñuy ñaan incha Allahu rabbi. Te it mais dafay dëppoo tamit que sunu état nga xam ne mooy kilifa gi mu wàññi njëgu courant bi ak njëgu ndox bi, parce que gis nañ ni vraiment entreprise yi sonn nañu, lott nañu, parce que njëgu courant bi ak ndox bi pour nga génn si dafa nekk jafe-jafe bu mat, surtout sax si période bii nga xam ni vraiment jën barewul, liggéey bi demeewul na mu war a demee. Bu njëgu courant bi jafee rek pour nga génn si dafay nekk gàllankoor bu mag a mag. Booy xool financement bi, ñaari chambre la, ñaari néeg la yoo xam ne benn bu nekk dina def 10 tonnes par bis. Ñaari kon day nekk 20 tonnes. Boo ko xaymaa ci kees dafay nekk 620 kees wala 630 kees ci waxtu bu bés bu nekk. Chambre froide bi nekk 10 tonnes, nga xam ni mën na def 200 kees yoo xam ni benn bu nekk 50 kilos la. Nu xa gis ni léegi jën teeram amatul waxtu, saa bu nekk gaal yi mën nañ teer. Nu ni bu teeree mu guddee wa ilaa bu baree ba ëpp loxo, mun nga ko fi denc di ko liggéey ndànk-ndànk ba balaa muy jeex.
8 waxtu toftal 20 simili, dañuy tàbbi ci xibaar yi tàggat yaram yi, ànd ci ak Pape Dioum. Grand Pape, ginnaaw bu ñu la nuyoo, lan nga ñu indil ci xibaaru tàggat yaram yi?
Maam Khalifa, ñu ngi lay fay di la delloo nuyoo, di leen naan dañ koy tàmbalee ci UFOA U20. Démb suñu gaynde yi def nañu manoore ak ndam ci kaw gi, door nañ Guinée 2-0, ba tax na seen ndam loolu daf leen may ñu def lu ñuy wax double qualification, ndax dañoo qualifié dem finalu UFOA 2024, en même temps ñu qualifié pour Coupe d'Afrique 2025. Si final boobu sax ñu ngi fay am Sierra Leone bi nga xam ne démb dafa mujj dóor Gambie 3-0. Yàlla na Yàlla may ndam, comme ni ko daan waxee saa su ne. Dañu ñu dem bi pas Europe lañu jëm, mais résultat yu démb yi, Espagne dañ fay dem, moo xam ne ñoom ñoo doon jongo. Gérone ak Real Vallecano dañoo def match nul 0-0. Barça moom dafa dóor Getafe 1-0. Donc ñu dem Europe ba pas, mais ba tey, mais résultat démb yi, Europa League yu démb, Dynamo de Kiev, Lazio de Rome doo ko fa fekk dóor ko 3-0. Galatasaray dafa dóor PAOK 3-1. Man U ak Twente dañoo def match nul 1-1. Nice ak Real Sociedad dañoo def match nul 1-1. Programme mu tey bi encore toujours Europe la rek, mais bi pas ba léegi Espagne la ñuy nekk. Espanyol de Barça dafay am Villarreal 17h. Las Palmas dafay am Betis moom tamit 17h. Celta Vigo dafay am Atlético Madrid 19h. Maam Khalifa, dañuy continuer rek, mais programme mu Europa League bu tey bi, AS Rome dafay am Athletic Bilbao. Lyon dafay am Olympiakos 19h, ñoom ñëpp ñoo bokk même heure. Tottenham dafay am Qarabag 19h. Ajax Amsterdam dafay am Betis 19h moom tamit. Malmo moom mooy am Rangers, mais 16h45. Dañ koy tëjee wàllu làmb si président CNG bi fi nekkoon bi ñuy wax Bira Sène. Donte gars yi critiqué nañ ko, mais moom nee na bilan am doy na ko sëkk, mat na, dal na xelam, ba tax na yaakaar na ne bu ko tegee si kaw table ministre bi, ministre bi dina ko nangul le troisième mandat. Maam Khalifa, lii mooy li fi dikkoon xibaar tàggat yaram, ñu lay jaajëfal.
Pape Dioum di ko jaajëfal. Pàcc gu mujj ci xibaar yi, édito lay doon, ànd ci ak Hadj Mansour Diop.
Sénégal, réew mu metti lool ci citoyen bi ci boppam. Bu ñuy contester gouvernement ngir di ko laaj li mu mënagul, opposition fàtte coono askan ak souffrance su askan, nekk ci ay pexe moom ngir mën a faluwaat te yaakaarul ku dul askan. Jamono jooju ñi détourné alalu askan wi, ku nekk defi pexe ak di yëngal ak jaay doole ak di fésal ab dënn te naan kenn mënumaa topp, te Yàlla xam na ni danga sàcc suñu alal. Jamono jooju ñeneen ñoo xam ni ñu ngi bëgg a lëmbaaji géew bi di ay chroniqueur yu xamul dara ca la ñuy wax. Yenn saa yi da ngay poser ay question sax, est-ce que ay nit lañu? Ku nekk lu la neex wax te nu la neex nga koy waxe, parce que émotion bi ci biti def leen animé ba mujj def leen ay ragal, ba ku nekk di chercher ci say kàddu lu neex nit. Yëgatoo sa bopp ci say kàddu, ndax sa bopp taxatu la di wax, te la ngay wax doonul li nga gëm, te doonul réflexion boo xóotal wala waxtaan boo séq ak ku xam-xamam màcc jëm ci wàll ba nga dajale ci mu doon leçon boo mën a génne muy lu ñëpp jariñoo. Ba finalement ñuy fowee ay kàddu, muy kàddu chroniqueur. Mais loolu amul solo. Beneen bu gën a doy waar muy ay gisaanekat. Bu ñu tollee ci jamono bu ñuy traqué ay sàcc yu sàccoon alalu askan wi, ay charlatan taxaw génn naan ku ma gis mbaa nga jige ma kenn du la tëj. Day mel ni kon complice nga. Est-ce que boo mënoon ba kenn du tëj kenn, kon folleeku dina am ba ñu bees ñuy toppaate di falu bay topp sàcc yi. Charlatan taxaw naan ku ma topp wala nga fay ma, ma defal la luy tax nga génn te kenn du la gis, invisible. Est-ce que bu fekkoon am na xam-xam du la ñaanaloon booba ngir doo folleeku, da ngay continuer toog fa nga toog di sàcc? Loi bu Sénégal war a jël ay motuwaay ngir charlatan yi ak caaxaan yi nga xam ne moom la ñu nekkee, ndax nguuru Macky Sall moo leen joxoon doole di jël ay charlatan di leen yóbbu ci ay coupe d'Afrique, ay charlatan di leen yóbbu ci ay coupe du monde, jël ay charlatan def leen ay star te kàcc rek. Amul benn métier lu dul nekk ci benn site internet.
Taf sa numéro téléphone, du gëstu boo def, du recherche boo def, di waat guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, te Yàlla xam ne ni sa dépense motul, di rey ay bàyyi jàmbur, di annoncé ay accident, di annoncé géej gu sàmbaraax, di annoncé ay taw, di annoncé ay ngelaw, di wax loo xam ni dara du ci dëgg, uniquement pour nit ñi gëm la, ñu wut si ci yow ay ñaan pour nga dajale xaalis. Sénégal ñu bëgg ko transformer benn réewu charlatan. Xanaa boo amee xam-xam sax waroo mën a taxaw ni ku sàcc boo ñëwee ma ñaanal la, kenn du la jàpp. Kon yow sàcc nga, parce que même boo amee xam-xam waroo ñaanal kuy ab sàcc. Ñu dëkk jël dëkk bi soppi ko dëkku charlatan ba nga xam ni lu neex waay wax. Sénégal ñu génne fi ngor goo xam ni booy gis intervention ak sortie yenn ci ay nit da ngay seex yéemu ci Yàlla. Kuy responsable bi? Gouvernement bi mënul lépp. Kan mooy responsable bi? Xëy na kilifa yi mënuñu lépp, mais kan mooy responsable bi? Askan wi ci seen bopp ñooy responsable bi. Ñoom la politicien di nax, ñoo am ay exigence ñu teg ci kanamu gouvernant ñi leen di gouverner. Askan woowu la charlatan bi di nax. Askan woowu mooy nekk victime ci immigration clandestine, mooy nekk victime ci accident. Askan boobu ci ñoom la ñuy annoncé naan leen da ngay dee, wala sa baay day dee, wala sa ndijaay day dee, ci ay kàddu charlatan. Askan bi moom kon mooy victime sur tous les plans. Kenn défendre ko, kenn fatu ko, kenn dimbali ko. Kon nu muy def? Loi dong moo mënoon a taxaw défendre askan boobu, waaye tey mu mel nii amul wéeruwaay. Kon kan mooy fat askan boobu? Boo ne askan wi ci boppam mooy défendre boppam, ci biir askan wi am na ci ñu am liberté gëm ak ñàkk gëm lu leen neex, ndax bu dul woon loolu charlatan bi dootul am fit di annoncé naan ku sàcc alalu askan boo ñëwee ma ñaanal la ba kenn du la tëj. Yenn saa yi ñuy saagante, yenn saa yi ñuy naxante, yenn saa yi nga toog ak koo xam ni daf lay wóor ni waxul dëgg, parce que la muy wax yaa ko gën a xam fuuf. Xam nga ko xamee li tax nga xam ni maîtriser wul lu muy wax, waaye moo kan na kàcc ak naxaate. Ñu doon askan wu gàtt xel wu yomb ndax lool. Bu politiciens yi naxee ba doyal, jox ñu businessman yi, businessman yi naxaate ba doyal, jox ñu phénomène yi, phénomène yi naxaate ba doyal, sànni ñu émotion, émotion sànni ji ba doyal, gëm-gëmulkat yi génn, ku nekk teg sa condition. Noppee guñu charlatan yi ñëw di dicter seen ay loi naan maa mën a tax nit ki du dee, maa mën a tax nit ki du tëdd kaso, maa mën a tax nit ki jóg ci feebaram, maa mën a tax, maa mën a tax, maa mën a tax. Ana teeti Yàlla? Waaw, kan moo mën a wax ci charlatan yi ñaata liir ñooy judd ci Sénégal 2025 bi ñu dëgmal? Kan moo mën a wax ci yéen ñaata liir, ñaata nit ñooy dee ci Sénégal ak bi ñu dëgmal? Kan moo mën a wax ci yéen ñaata oto yu bees la ñuy wàcc fii ci Sénégal 2025? Caaxaan baaxul. Réew mi ngeen bëgg a jàpp soppi ko benn balu tànsi bu ngeen dëkkee di fowee, saa bu leen neexee ngeen amuser ba doyal, après tegaat. Pourquoi ñu koy nangu? Ñi ñuy gouverner war nañu gën a teengal, parce que am réew mënta soppeeku développé mukk benn yoon lu dul li dañoo defar jikko yi. Mënuñu defar jikko yi fii ñu ngi promouvoir ay kàcc ak ay sàcc ak ay neen ak ay caaxaan, parce que loolu mu ngi tënku ci bëgg a juger nit ñi ci émotion, sukkandiku ci ay phénomène, may doole charlatan moo taxaw naan sàcc bi donte sàcc nga, bu ma la ñaanalee kenn du la tëj. C'est grave, kenn mësu ko gis. Sénégal rek la xew, bien sûr Sénégal la xew. Moo tax influenceur ba waxoon ni Sénégalais dong nga am fitu nga yónnee ko audio 5 minutes mu déglu ci 5 secondes répondre la audio bu 10 minutes. Quel fit!
Fi la ñu ndar keppee xibaar yi 8 waxtu yi dañuy.